Bu ngeen gisee vidéo bi, xam ni nag xol bi tey neexul ci tiis bi nga xam ne dal na ci sëñ Modou Lo Ngabou. Macha Allah, xamante wu ñu nag, mais Yàlla dogal na Sénégal dëkk bu xat la te dëkk bu tuuti la te ñëpp a xamante sax, mën naa koo xam, mën naa koo wax. Sëñ Modou Lo di ko wax rek, nattu ba dalee ci jaam rek yëkkatiku la ak yokkute ak defaru la koy waral. Ndax àdduna des fois suñu borom teg la nattu, li ci kanam la la jàngal, xam ni incha Allahu rabbi moo na la dàq li nga weesu. Di wax lii rek, ku mu jàngalul àdduna rek, mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo ko filmé nañu xam ni tey bëri na ñoo xam ne ñu ngi làkkatu te feeñuñu. Wallahi wal qur'an, bu la sunu borom feeñaloon lii xew ci biir, ñépp xeeb ki ñu doon. Am na ci loo xam ne sunu borom rek moo ko yeeyoo ci kaw suuf. Kon nag lii nga xam ne def na ko muy nattu di rëcc rëcc comme ni mu ko waxee, di wax ni rek ndeysaan xëñ na sunu borom ko nam ma jéggal, ñépp lay waxaaleel. Kon nag sëñ Modou Lo, ñu ngi lay masawu. Ñi ko filmé, man de rafetlu wu ma ko, Yàlla xam na ko ak yeneen.